Seytaan rajim. Bismillah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asalaamaaleykum Cheikh Babacar Ndiaye Azakir, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di wax ne tey waa Mindiss TV bu Fatick ñoom ñoo ñëw ziar si la. Xam naa ne sax bett nañ la, waaye télé bi nii la ko bëggee woon. Ñëw nag fekk si la fii ci sa kër, ci quartier bu ñuy wax Pëlga. Tey Mindiss TV moom moo la seet si, ziar si la, di ñaan at bi nga xamante ne ci la ñu dugg, Yàlla ñu ko Yàlla mottali ak jàmm ak salaam, ñu fekkee ay at yu baree bari, Yàlla yokk xéwali ci zaahir ak ci baatin. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Cheikh Babacar Ndiaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, bisimilah.
Njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, di ci jiital xalifatul am alkawlaxiyu di Seydi Mouhamadoul Mahi Aliyun Siis Ibrahim Niass, di ziyaara itam représentant porte parole ci Dakar di Seydi Mouhamadul Amin Ibrahim, waaye di ziyaara itam porte parole bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliyun Cissé, di nuyu itam imaamul xadra Atijani Ibrahim radiallahu anhu di Seydi Imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé. Di jaaree foofu itam di ndokkeel mboolem njabootu baay gi ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci fayda bi di ñu di suivre tey Mindiss TV tey fii. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu itam Mawlaaya Cheikh Baye Barham Soxna mi nga xam ne tey ci buntam ci la ñu jaaree tey ba àgg ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Waaye ñu ngi nuyu itam ki nga xam ne tey mooy xalifaam, muy Cheikh Alhaji Abdullah, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla oyofal yéen bi ci moom te defal ko tawfeex, defal ko taysiir. Mboolem njaboot gi nga xam ne ala kulli xaal ñu ngi ci xadra bi itam, Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir. Di nuyu imaam yi, di nuyu muqaddam yi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ala kulli xaal. Di wax ne Seydi Mor Thiaré, nuyoo bi gudd na, waaye ala kulli xaal lu mënta ñàkk la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi aleyka salaam.
Bisimilah Cheikh Babacar, kon ñu tàmbali liggéey bi. Waaw, ñu tàmbali ci di la poser ay questions yoo xamante ne sa diggante ak ki nga xamante ne ni moom nga wax léegi mooy sa buntu bi tax tey nga yegg si fii. Ñu kenn ko xam ci Baye Barham Soxna, mu nekk góor goo xamante ne nii Fatick gii la juddoo, Yàlla may ko fi lim ko may. Man nag may taalibeem comme ni ko Cheikh Babacar nekkee. Waaye Cheikh Babacar Ndiaye, li tax tey ñu ñëw ci moom, dañ xam ne ku yàgg ak sëriñ bi la. Ñun dañoo ñëw fekk ko ci ron sëriñ bi, mu ànd ak sëriñ bi ci ànd bu rafet. Ñu ñëw ñu tette ñu ci loolu. Moo tax tey Mindiss ñëw ngir taataan si la ci li nga xamante ne loolu nga xam ci Baye, sa jaar jaar ak moom ba fii nga yegg si tey. Loolu daal bëggoon nañ ñu waxtaan ci. Xam naa ne nag question ak réponse lay bëgg di doon. Incha Allah ñu tàmbali ci loolu. Bisimilah Cheikh Babacar.
Alhamdulillah, Seydi Mor Thiaré, question yi am na solo, ndaxte dañuy wax ne kéwél du tëb doom ji bët, loolu la Wolof Njaay wax. Bi maanaa kon tey suñu laajee tey ci Mawlaaya Cheikh Baye Barham Soxna, suñu àndoo ak moom, suñu jaar-jaar ak moom, loolu yaakaar naa ne lu mën a nekk la itam, lu ñu mën a itam leeral la, ndax yàgg nañu tamit ak moom ci ay guddi ak ay bëccëg ala kulli xaal. Waaye di wax ne rek Mawlaaya Cheikh Baye Barham Soxna mi nga xam ne tey moo tax tey Mindiss TV ñëw fii tey ngir ñu nettali lenn ci ay manaqibam, waaye itam wax lenn ci ay may yoo xam ne Yàlla may na ko ko jaarale ko ci tariqa tijaniya. Waaye itam xasatan Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu may ko ay may yoo xam ne dëgg-dëgg ay ngëneel mënu ko gën a passé, mënu ko gën a rëy. Ba tax na moom daan na sant Mawlaaya Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci ay guddeem ak ay bëccëg, ba ci ay binneem sax. Da nga gis ne ñun ñi daan toog ak moom, néew na li ñuy toog ak moom ci journée bi lu dul tudd na bàyyi lu ëpp 15 yoon. Ndax fu mu toogee ci kanam tuuti rek dina ne alhamdulillah Cheikhu Tidiane Barhama bun Abdullah.
Loolu nekk na loo xam ne lu ñu doon touché la ci moom. Xamal nañu itam ci ne loolu tey mu daan def, ala kulli xaal, xëy na nit su fekkee ne daay man sa xelan ci moom, su fait que dafa tàgguwul ak yow wala daf la soriwut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, way mag mag ñëpp dañu jeexoon ci moom ba tàggoowuñu woon ak moom daay man. Bàyyi mu ngi wax sax naan wa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Waaye ala kulli xaal, Mawlaaya Cheikh Baye Ibrahim Soxna itam noonu la meloon itam ak Cheikh Ibrahim, noonu la meloon ak Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, waaye yonent bi it noonu la meloon ak moom. Kon nag suñ ñu waxee tey pour ñu wax ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne tey moom la ñu Yàlla mayoon fii ci Siin, mu nekkoon koo xam ne nit ku sàmm la woon, ku fegu la woon, waaye ku màndu la woon, jaamukatu Yàlla la woon boo xam ne dëgg dëgg ñi ko jege woon xam nañ ne nit la woon koo xam ne ku bëggoon jaamu Yàlla la ci ay guddeem ak ay bëccëgam, waaye ku bëggoon Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu. Wax na ci ay moom ay wax, ku bëgg Cheikhu Tidiane la, waaye yonent bi itam wax na ci moom ay wax. Wax na ay jagle yoo xam ne nag biñ ko ko laajee daf nañu ne jagle yooyu Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu moo ko ko may, te bam ko ko mayee itam sax ko ne ko na bind xasida yi wax ko. Loolu itam ba mu saddee xasida yi nii la ko waxee. Wax yi nga xam ne nag wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na, li mu bind itam ci yonent bi bari na. Bu fekkoon ne temps bi guddoon na ba nga xam ne dinañ mën a développer lim bind ak liñ ci mën a xam, dinañ ko développer. Waaye ala kulli xaal, dañ naan maa laa yumkinu kullu laa yutraku kullu, loo xam ne waaw, ala kulli xaal.
Cheikh Babacar, dégg nañ wax ji. Waaw, léegi dañ bëggoon nga waxtaan aussi sa diggante ak Baye. Waaw, sa diggante ak Baye, ndax kóllëre gi rafet na, macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, suñu diggante ak Mawlaaya Cheikh Baye Ibrahim Soxna diggante bu yaatu la, diggante la boo xam ne itam daay man moo tax duñ fàtte mukk te duñ ko fàtte. Diggante bi diggante taalibe ak sëriñ la, diggante ki xamut la ak ki xam, diggante ki bëgg la sóobu pour mun a feey ànd ak ki nga xam ne xam ne géej gi miin na ko. Ala kulli xaal, mu ànd ak moom jàngal ko ba mun a feey, mu ne ko géej a ngoog, duggal ci biir, loo mën génneel. Kon diggante boobu rëy na. Suñu diggante ak Mawlaana Cheikh Baye Baram Soxna, mën naa ne mooy diggante bu yaatu boo xam ne tey adduna bi yëpp tey bu dégg nañu Cheikh Babacar ci tudd Yàlla, dégg nañ ko itam ci dajale ay jaami Yàlla, di leen yar, di leen yóbbu ci pii Yàlla bi. Te loolu diggante bii nga ñuy laaj di Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna moo ko waral.
Alhamdulilah. Gannaaw loolu aussi ñu ngi lay laaj sëriñ bu màgg boobu nga xamante ne nii mun naa ne Sénégal, monde bi ñëpp xam nañ ko, muy Baye Baram Soxna. Sa diggante ak moom, moom lañ la laaj léegi nga wax ci. Ñu bëggoon la laaj it moom ay mayam ci Cheikhu Tidiane, ndax moom dafa woote woon, te li mu woote aussi am na ñu ko xam, am na ñu ko réere. Loolu bëggoon nañ nga xuus ci tuuti ngir dimbale ci jaamu Yàlla yi. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Balaa ñoo wax ci dugg ci loolu rek, dinañ gàttal, dinañ def lu gàtt tuuti rek ci leeral diggante bi. Baay bi ñuy ñëw ci moom, daanaka dañuy ñëw nekk ndaw, mu tette ñu, ñu ne ko ñun de dañu bëgg a jàng zikar. Mu ne ñu dina ma neex lool. Ba ñu ñëwee ci la ma wax ne ma nañ commencé Zaariman waslal xawaani, muy téere Cheikh Ibrahim, nga xam ne mbëggeelu Cheikh Ibrahim bi may tudd mu ngi ci moom. Biñ ci demee quelques bayit, ma ñëw ci ngoon si rek, mu ne ma léegi dañuy boole buñ jàngee ci suba si Zaariman, ngoon si dañuy jàng kii nu mu tuddati, mawlid, muy majmul xasaayit. Gannaaw bi majmul xasaayit boobu nag nga xam ne moom la ma doon jàngal, ma ne ko bàyyi kii de moom mooy laamiya bi. Mu ne ma waaw, dama bëgg nga mokkal gàmm, ndax yow ëllëg di nga toog ci tànt nit ñi di la dégg. Muy nekk loo xam ne kon du ma tëb rek wax ci moom ak ay mayam fekk waxuma tey li tax tey àdduna yëpp tey foo dugg tey ci àdduna bi, foo dem tey ci àdduna bi, foo dugg tey ci Sénégal yëpp, xam nañu Cheikh Babacar Ndiaye Zakir, te xamewuñ ko lu dul ci toog ci tànt yi tagg yonent bi, Toog ci daayira yi tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Yàlla moo ko def, jaarale ko ci moom. Kon nag mënumaa wax ci ay mayam te waxuma jaar-jaar boobu noonu. Waaw, gannaaw loolu nag, sëriñ bi, may yi nga xam ne Yàlla may na ko Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna rëy na lool. Te itam may la yoo xam ne Yàlla tumurànke wut di ko may nit ku jeex ci Yàlla, tumurànke wut itam di ko may, dégg nga, alaa kulli xaal ñooñ Yàlla. Ndax Baye dafa wax ne lu dul ab yonent ak bañ a dee di ay may ci pii Yàlla bi, su ko nit ki sàkkoo rek, Yàlla mën na ko koo jox. Ndax may yi Yàllaa koy joxe te moo koy jox ku ko soob. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Waaw, loolu alxuraan la. Yàlla nee na ngëneel moo ko moom te mooy seet ki ko soob mu jox ko. Ngëneel li ma am nag, may yooyu mu ngi ko jëlee ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Moo gannaaw bi baayam liggéeyalee Cheikh Ibrahim Niass, liggéeyal ko ba Maulana Cheikh Ibrahim jëlee ko fii ci Njilaasem, andi ko Jaarex. Dégg nga, bi mu jógee Jaarex, mu daal di ñëw fii ci Fatick, samp fi kër gii mu nekk tey ci Darel, di Medinatu Daral. Titre foncier Mawlana Cheikh Ibrahim la woon, boo xam ne ki ñuy wax Farba moo ko moyoon bàyyi, mu jël ko jox ko say Serigne Omar Soxna. Ginnaaw bi mu ko joxee Serigne Omar nag radiallahu anhu, ala kulli hal, ci la Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw toog toogaay booba. Kon may gi mu am tey ci Yàlla, mu ngi bàyyee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim bi gannaaw bi mu tarbiya ci baayam, dox li ñu war a dox yëpp, xam li ñu war a xam yëpp, ñu tuddee ko Cheikh Ibrahim. Baay wax ci moom ay wax yu rëy yoo xam ne ca ba muy ndaw nekk ca daara ja ca la ko waxoon ci moom. Ëlbateku ne Omar ba ñetti yoon, mu ne ko: "Yaa ngi ñibbi siin?" Mu ne ko: "Waa." Mu ne ko: "Demal, ko topp ci kaw nit, lu mu rotle nga for ko." Ko léegi nag loolu dafay tegtale ne nit ñi topp ñu wëllu Yàlla rek, topp ko nii mu jeex rek, après dund bi jeex noonu. Waaye boo toppee wëllu Yàlla, da nga ko topp ngir mën cee amee dara, waaye da nga ko topp itam ngir li nga xamante ne tey moo nekkoon ci moom, tey mu mun la ko bàyyee. Loolu la Alquran ne: "Al ulama warasatul anbiya." Borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, parce que dañoo topp seen i banit, fuglu seen i jaar-jaar ba mucc xam-xam yi Yàlla doon jox yonent yi, mu jox leen ko. Loolu nag la Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna jëlee ci Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne ko: "Saddal nga bindal ma bayit yii." Muy lan? Xasida bi juróom-ñaari bayit la, dinañ ci tënk tuuti rek. Muy silsilatul qutbaaniya la taqtahu abada min al ula ila nafqati al arwa, qutbul xaqiqatu nuuru nubuwati l haadi min Allahi xaqan li yursidu l arwa. Gannaaw loolu, biñ ko laajee, lii la ñu wax ne bayit yi, xasida yi day, bàyyi moo ma ko dicté, ma bind ko. Loolu nag dafay tegtale la Ousmane Ndiaye daan wax: "Ana al alimul mawsum fi kulli xadrati, ana alxaasimul maarum fi kulli baldati, fa duxultu qawman fi naimin muqalladin wa qawmun ila daari lbawaari bi xikmatin, fa maa xalaqa arrahmanu shahidtuhu kullan wa qaatibtuhu turran taxta xidmati." Bàyyi ne ko: "Ousmane Ndiaye, yaa wax lii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Lu tax?" Mu ne ko: "Déet, man waxuma, ci sama làmmiñ la génnee, waaye yow yaa doon wax ci man." Kon xasida yi, xasida yi Cheikh Ibrahim la, waaye mu ngi génnee ci ala kulli xaal Seydi Ousmane Ndiaye. Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna itam nag, silsila bi mu ngi bàyyeekoo ci moom, mu sadd ko ay bayit. Mais biñ ko laajee, daf ne Baye gannaaw bi mu ko joxee yim ko jox ci secret muy sirru atijaniya, bi mu ko joxee, daf ko ne nag: "Saddal alqutbaniya la taqtahu abadan." Te loolu doy na ci tegtal rek. Boo demee ci Jawaay Rasaayil bu Cheikh Ibrahim, la Seydi Aliou Cissé mu ngi laaj Baye, di ko laaj pour mu melal ko xutbu. Baye ne ko: "Xutbu huwa akmalu min ahli zamanihi mahalla nadarillahi min xalqi." Mu bàyyi ne ko: Seydi Aliou, suñ lay melal xutbu, mooy ki gën a màgg ci ñooñ jamonoom, waaye itam mooy xooluwaayu Yàlla ci mbindeef yi. Kon nag mujaddidul qarni mën nañ ko tuddee alqutbaniyatul uzma bi nga xamante ne bii 100 at yu nekk Yàlla dana ko wàccee kenn ci ay wëliyoom. Loolu nag Yàlla mayoon na ko ci xususiyatu boo xam ne ñi ko jege woon xam nañ ne kii ku am may la, ku am jagleel la. Karaama yi wëlu Yàlla di am jëlee ko ci baatinu yonent bi te muy nubuwa, moom Yàlla séddoon na ko ci lu bari loo xam ne lañ daan gis ci Cheikh Ibrahim daan nañ ko gis ci moom. Waaw, loolu nag boo ko jegewul mënoo ko woon a xam. Waaye itam nit la woon koo xam ne li Baye wax ne fa adduban faxtaarani qalila ca pays Yàlla bi, bi ko Yàlla mayee may yëpp, dafa am teggin, tànn Yàlla muy xaritam. Moom itam dafa amoon teggin, moo tax ba muy wax warastu Cheikh Tijaani xalifatan bila faqrin la ci teg, wala tairu alal arwah. Dégg nga, nekkul koo xam ne dafay nekk di puukarewu, di tëb, di dal, di oote. Déedéet, Baye dafa wax ne rek nañ uy si oote bi Yàlla bi. Gannaaw bi Cheikh Ibrahim joxe lim ko jox, ne ko nag lii na nga ko wéyal, muy dem muy maqaama ar ruhaniya.
Loolu nag moom la ko Yàlla defaloon, muy teraanga joo xamante ne ala kulli xaal ñooñ Siin ak ñooñ Saalum, ala kulli xaal ba ci bitim réew ñu ci bëri xam-xam boobu mos nañ ci, muy sirru ar ruhaniyatu, ni nga xam ne noonu la ko imam Cheikh, Papa Cheikh Tidiane yi Ibrahim Niass ne Babacar, ñu déggee ko ci làmmiñu Babacar Thiam, mu ne daf ko laaj Papa Cheikh Tidiane, mu ne bàyyi de loolu xamaloon na ko lenn ci ay xaasam. Kon nag mun nañ ne xususiyatu asirru ruhaniyatu boobu Yàlla mayoon na ko ci jagle goo xamante ne niiw na nga dox ba daje ku mel ni moom ci may yi. Kon nag kooku mooy Cheikh Ibrahim ci ngëneel yi ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu defal.
Dégg nañ léegi nga wax ci Baay, ci tegginam ak ci maandoom ak ci yaram, ndax dégg nañ ci Baay mu wax ne mais bi nga xamante ne ni Cheikh Tidiane may na ko ko ci faydati Tidiane yi, bi mu ko jotee boobu Baay Ñas bi nga xamante ne mooy sëriñam mu ngi dund, waaye yar bi nga wax noonu tax na ba moom mosu koo nangoo yëngal. Waaw, loolu aussi bëggoon nañ nga waxtaan ci ak ñun tuuti, ñu gën ci am lu leer. Waaw.
Waaw, ala kulli xaal, xam nga li ñuy wax ne yonent Yàlla Ibrahima mooy abul anbiya. Da nga gis ne doomam yëpp ay yonent lañ, juddu nañ yéeg maqaamam nu buwatu, waaye amaguñ 40 ans, moo tax feeñut ci ñoom. Wali Yàlla wu mën a nekk tam say may da nga koy judduwaale. Bàyyi def ne waqad tamma fati inda mahdi waqad anat jamihu rijalil xaybi taxta qadaa'i. Bàyyi soxna nag dafa bokk ci rijalul xaybi yooyu Bàyyi waxoon. Gannaaw nag fatxu Bàyyi, dégg nga, xabla tëjëli la, te nee na jamono boobu rijalul xaybi ñu ngi ci wet, ñu ngi toog ci waronam. Kon ñooñu la Baay daan tëbb, tëbb na leen ko démb. Moo tax Baay daan wax ne man samay xaas yi démb lañ, tey door a ñëw. Kon nag mbóot mi itam nekkoon na ci moom, dégg nga, lu jiitu sax moom muy juddu. Waaye bi mu juddoo itam Yàlla boole kook Cheikh Ibrahim. Li lay xamal ne mbóot yaa ngi, mbóot mi newoon na ci moom te fekk mu ngi dund, la Baay waxoon sëñ Omar: yaa ngi ñibbi siin, ku topp ci kaw nit lu mu rotle nga for ko. Ba pare ñëwal boppam fii, rëdd kër gi, rëddal ko jumaa ji, ne Seydi Sëriñ Omar, mu ne ko Ñas, mu ne ko sama kaan bi fan laa koy dóor? Mu ne ko ci kaaba ak yonent bi. Mu ne ko haa hunal manzil, fii mooy wàccuwaay wi, fii mooy jàkka ji. Dégg nga, kon nag nga gis ne nettali nañ sax ci taarix, te loolu ñu ngi ko déggee ci Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna, mu ne keroog biñ koy andi, biñ koy jox, biñ koy won si tool bi, ne dafa fekk ñu ngi ko léem, ndax toolu màngo la woon, lu nekk ne woon ci biir. Bi Baye duggee xool tool bi, kër gi tool la woon, ba muy génn waramba bi, xam nga buñ lim ay dëgg la, kurus gi lonk ci benn bant, mu xacc mu dagg, naar yi dal di njëkkante per yi for ko, mu manqué benn per. Loolu nag al isaara tak fii li man aqalta. Kon tegtale ne la am na loo xam ne Cheikh Ibrahim def na ko ci Mawlaaya Cheikh Baye Baram Soxna. Moo tax daay man tout le temps li may faral di wax mooy du ñaari jëmm, benn jëmm la. Ndax Mawlaana Cheikh Ibrahim, dégg nga, ba Mawlaana Cheikh Baye Baram Soxna, dégg nga, mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim rek. Ndax amut dara loo xamante ne bii moom am na ko tey ci ay may lu mooy wax na ne mu ngi ko jëlee ci Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Kon nag mën nañ wax ne, dégg nga, sëriñ la ci mboolem fànn, cheikhu bi jamihil maratib, martaba boo dem rek da nga fa gis ne moom ala kulli xaal nekk na fa sëriñ boo xam ne, dégg nga, mu ngi fay joxe xam-xam ci zahir, waaye mu ngi fay joxe xam-xam ala kulli xaal ci baatin. Kon nag mbóot moomu itam ci noonu ni nga ma ko laajee noonu la demee ci gën ci boobu bàyyi ngi dund ala kulli xaal. Waaye gannaaw ki tamit Alaaji Abdullah al Xalifa bi mu toogee mu nekk xaritam ba taawam bii fi toog tey, dégg nga, nekk xalifaam, moom ci boppam moom la ko tuddee, andax cofeel gum amoon ci bàyyi am ko ci moom. Dégg nga, nga gis ne kon mbir mi démb la woon, tey door a ñëw. Moo tax bi nga xamee ne ala kulli xaal moom yàgg na ak Cheikh Ibrahim, bàyyi yëkkati lam yëkkati jox ko mbóot moom, mu ngi doon dund comme sëriñ bi ni ma la ko waxee, mu nga doon dundaaleeg moom ba Alaaji Abdoulaye Al Khalifa nekk toog, mu ne rus na di yëngal dara ci pays bi, fekk magam, xaritam, soppeem mu ngi foofu noonu. Waaye gannaaw gi nag mu ne mbir mi bàyyi di ko wax rek naan ko liñ la jox fekk oote foog fekk jotaloo ko jaami Yàlla yi, dégg nga, li nga bëgg doo ko am. Liñ la jox fekk jotaloo ko jaami Yàlla yi, li nga bëgg doo ko am. Ala kulli xaal jotal na nag.
Lii yonent bi waxoon saxaaba yi ci xijjatul widaa: wa hal ballaxta, ndax jotal naa li ma Yàlla sant? Saxaaba yi ne ko: ballaxta yaa rasulallah. Waaye itam mën nañ wax ne moom itam jotal na, ndax yar na ay boroomi xam-xam, yar na ñoo xam ne itam wër nañu àdduna, yar na nit ñoo xam ne itam ñoom ñu ngi jug di yaraate te doyewuñ sëriñ dara. Baay dafa wax ne sëriñ mooy ki nga xam ne pare na ci boppam, taalibe mooy ki nga xam ne bëgg na lu ne te force dana am ndigal, dina jëriñu. Ñaar ñooñu suñ dajee fokk njëriñ am. Kon loolu mu jëlee ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci dundam la woon, waaw.
Jërëjëf Cheikh Babacar, question yi am na solo, tontu yi aussi wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction. Ba léegi rek ñu dellusiwaat ci ki nga xam ne mooy Baye Barham Soxna ak digganteem ak ki nga xamante ne ni moom lañ dippee télé bii nga xamante ne tey moom moo la ñoo seet si, muy Mame Mindiss, nga xam ne daan nañu toog léegi Baye ci boppam. Waaw, ba léegi Cheikh Babacar, ñu continuer question réponse yi, ndax yow ndawal Baye nga, te Baye gis nañ ne yow daf la tegoon te Ndakaaru nga di fa doxal li nga xamante ne ni moom nga fay doxal. Loolu aussi mu nekk kumpa ci ñenn ñi nga xamante ne nii dëkk nañ Fatick te xamuñu sa toogaay ca Ndakaaru. Loolu aussi bëggoon nañ ci nga andi ci ay leeral, incha Allah.
Waaw sëriñ bi, loolu nag suñ koy tudd dina xaw a daw yaram lool, ndax bi ñu bàyyi di yebal ñuy dem Dakar, loolu dafa xawoon a métti trop, ndax moom ndeysaan naam bëggoon na ma teel a dem sax, waaye dafa bëggoon ma toog fii ba ci kanam wettali ko ci daara ji, waaye wettali ko itam ci jumaa ji ak xadara bi. Ba tax na bi may dem daf ma woo ma ñëw, mu ne ma na nga fexe ngay jullee fi suba ci jumaa ji, boo jullee suba ci jumaa ji après incha Allah ñu tàggante tàgguwante. Bi ñu tàgguwante, mu jox ma loxo càmmoñam. Bi ma joxee loxo càmmoñam, ma jox ko man itam sama loxo càmmoñ. Mu téye suma loxo ba ñetti yoon, mu ne ma demal ànd ak Yàlla te bul ma fàtte. Waaw, loolu Baye waxoon na ma ko. Loolu nag dafa am benn message boo xam ne moom la bëggoon a jàllale. Gannaaw gi ma demee Dakar itam, bi may dem yóbbaale naa ñaari lijaasa, maa ngi ko jëlee ci moom. Waaw, jox na ma ñaari lijaasa, maa ngi ko jëlee ci moom. Laaj naa ko ñaari lu tax, mu ne maa la jox téyel. Waaw, maa la jox téyel. Gannaaw gi nag bi ma demee ci Dakar, dëkk koñ bi ma nekkoon, nekk naa fa presque 2 weer. Dama man gannaaw fii dama tàmmoon di tudd Yàlla, ma nekk fa nag xaw a wéet lool. Waaw, dama daan dox rek di wër comme mëj bi buy wër Yàlla ni muy def, may wër fu ma toogee ba sikar. Waaye gis nga li ñuy wax ne ndekete saay bu la wëli yebalee rek am na mbóot moom la dencal foofa noona. Yàlla dogal itam ci 2 at yooyu Yàlla defal nañu ci tawfeex ba nga xam ne mujj gi nag dëgg-dëgg xadara yi nekk foofu yëpp ci gox ba, lu mot juróomi xadara ñoo fa nekk. Xadara yëpp ma mujj gi di ñëw ci xadara yooyu di leen sikaral. Dégg nga, ba ijaaza bi mu taxawee itam Yàlla dimbale ñu itam ñu leen di tarbiya. Bëri na adra yu nekk foofu tamit. Ala kulli haal am na fa suñu benn benn taalibe yoo xam ne ñu ngi ci xadra yooyu noonu. Waaye teggin gi mu amoon itam ñun moom la ñuy am, di wax ne mission bi mooy nañ liggéeyal Yàlla, xamal nit ñi mbootam Yàlla mi rek, bàyyi leen ñu dem. Waaw, waaye ala kulli haal Dakar samp nañ fa xadara, lañ fa tarbiyal ci ay doomi aadama mënuñ la wax ni mu yem. Sénégal laay wax sax, Saalum itam dëkk yu bari yoo xam ne dem nañ fa tarbiyal fa ay jaami Yàlla, di fa samp itam gàmmu, di gàmmu at mu nekk. Loolu nag moom moo ko def ci ñun tey. Kon moo tax ca njëlbeen nga ma ne la Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna international la. Lépp lu ma waxoon ci dundam rek teg naa ci suma bët.
Cheikh Babacar, da ngay taxaw Ci Mawlana Cheikh Ibrahim Soxna international la.
Waaw.
Damay dégg des fois ngay wax ne dafa am bés ngeen ñëw gàmmoo fii, te bëggoon naa loolu daal nga leeralaatal ma ko, parce que dafa desee leer ci man. Ngeen jógee fii dem Kaolack ziyaare ji, la fa xew nag yow yaa ko xam. Bëggoon naa incha Allah nga delluwaat ci tuuti ngir ñu fàttali ko ko.
Waaw sëriñ bi, loolu nag baatin la. Loolu dafa nekk loo xam ne ay mbiri baatin la. Mbiri Baye Soxna suñ ko bëggoon a tudd ci ay yëfi baatin, li Baye daan wax ne tariqa tijaan ñun toppee wuñ sëriñ si karaama. Karaama yi ñu leen toppee mooy seen xol yi pour ñu defaru ci Yàlla. Waaye bu doon karaama rek moom la ñuy toppee sëriñ, Baye Soxna doy na ci.
Ndax lim def ci ay karaama yépp, buñ doon fanaan fii di ko tudd suba ba ngoon, dégg nga, loolu duñ ko jeexal. Doy na rek ci borom télé bii ñuy tuddee Mindiss. Am na at moo xam ne dañuy gàmmu, li dawloo nit ñi kenn xamul lan la. Fi ñu toog ci taatu xeraw ki, ñëpp a jóg daw. Mu mel ni dafa am benn sëlër bu dugg si. Bàyyi na bërit jóg ne def leen ndànk, Mindiss mooy ñëw ci gàmmu gi ak ay doomam. Loolu duut loo xam ne lu yooyu suñ la koy nettali nii te tegoo ci sa bët sax, da ngay daf lay nuru leneen. Waaw, mu teg ci ne moom tuub na, dootu leen gis mukk, dégg nga, yenn yi daan am mu koy am, te yu ci bëri yi daan am fii ci géej gi presque moom la woon. Mu ne dootu leen ko déggati ci moom mu koy def. Tuub na, ay doomam tuub nañ, ñëw nañ fii ziyaara si. Loolu ñun xam naa ne moo tax ma ne la karaama suñ koy def, suñ ko buggee toppee moom rek dafay jiyéeme. Mais li xewoon Kaolack, ba ñuy jógee fii dañu gàmmu ba gàmmu gi jeex, ñu jógee fi ñëw di ko ziyaara. Dañ daan def bu ñu jógee Kaolack, Dakar ak taalibe yi jël suñu oto, suñuy ñëwee gàmmu ba bërset ñëw mu ñaanal ñu Yàlla, ñu dem Medina Cheikh Ibrahim ziyaara ji. Bii nag ñu ñëw tàggu ko, mu ne ñu na ngeen fa duggee laay laay la laa ci lu musul am. Maa ngi xaatir ma ne bàyyi lu tax mu wax ñu lii ne bu leen fa duggee leneen, duggee leen fa laay laay la laa. Dégg nga jamono boobu nag, waaw, tasrufaat yi mu doon def ci alam bi dafa doy waar. Loolu moom dafa yéeme woon lool. Waaw, moo tax man bëgguma di wax ci yooyu, ndax su ma koy wax rek mun naa am ma àgg foo xam ne tamit te ci télé la ñu nekk. Waaw, ndax dama ko xam man, bàyyi xamantuuma ko, dama ko xam bu baax a baax a baax a baax. Tasrufaat yi mu doon def, bu fekkoon ne wëllu yi rek dañ koy toppee karaama, kon Baye Soxna doy na karaama ci jamono. Billaahi lazi laa ilaaha illaa, lim taxawal asamaan si ndox taw, kenn xamut nu mu toll. Dañuy ñëw ne ko bàyyi lii lañ soxla, te taw baa ngi nii bëgg ñoo yàqal, dañuy gàmm. Mu ne ñu gaaw leen kat, danaa ko arrêté heure sàngam, taw bi dana taxaw. Xam nga yooyu dafa doy waar. Ah, fi muy taxaw jël baaram bii génn taxaw ci ron néegu ñaxam boobu, ni muy mel ni comme néegu mbaar mu gàtt ma ci Mawlana Cheikh Ibrahim, windeel loxoom bi ci jaww ji rek, nga gis ndox mi di dévier wu, lépp di sotteeku ci géej. Loolu du benn du ñaar. Dem nañ Gànjaay itam mu def ko. Abdourahman, lii may wax mu ngi may déglu, su fekkee li may wax amut, Abdourahman bu Gànjaay mu ngi dégg kàddu gi, ndax lii day dem fu nekk ci àdduna bi. Bi ñu ngénteem lañ dem, ñu ñëw asamaan si dëkkiin, taw bi commencé. Abdourahman daw ñëw fekk Baye fi mu toog, mu ne ko yaa ngi ñibbi, bàyyee ma Babacar pour sikar si, waaye Baye waxal ci asamaan si bu mu ñu yàqal ki turandoo bi boobu moom lañ ko tuddee. Baye ree ne tee ngeen koo bàyyi rek, am nañu ko soxla. Mu ne am nañu ko soxla, mais ñun bu mu taw. Mu ne kon nag xaaral ma yóbbu ko géej ak ñeneen ñu ko soxla. Ñëpp génn taxaw, Yàlla ji commencé sotteeku. Bàyyi naan nii di sànni loxo bi, gis nga bu sànnee loxo bi nii, da ngay gis ndox mi ni muy toppee ndigalam di jëm géej. Keroog la fa daanu ci ay doomu aadama kenn xamut nu mu yem. Moo tax Baye Soxna diggante moom ak Baye Niass, wax ci sax dafay nekk loo xam ne li Baye daan wax ne tu kaddirul yeel mahya, dafay nëxal xol bi, ndax diggante boobu dafa nekk diggante bu doy waar boo xam ne kenn xamu ko lu dul ñoom ñaar, ñoom ñaar rek a xam loolu. Ba ñu demee àgg Kaolack, ñu dugg xabru Baye di ziyaara rek, kenn ci taalibe yuuxu. Bi mu yuuxoo dal di xaal xaal bu métti, Allah, ba naar yi nekkoon ci, xam nga gàmmu ba ci suba si day bari nit, naar yi newoon foofu ci jumaa ji ñëpp génn di ko xool naan lii lan la, ñëpp ñëpp ñëpp. Mu mel ni moom dafa am lu mu pare woon defaat foofu. Léegi bi mu defee loolu, après ñu woo ma ne ma Cheikh Baye, ah, Kumba de dafa daanu fii, mu ngi fëgg dënn bi naan bàyyi ngi nii, bàyyi ngi nii, bàyyi ngi nii, bàyyi ngi nii. Ma ñëw sëgg ci nopp yi, ah, lañ ma deeyoon ma déey ko ko mu të, te musuma ko déey koo xam ne yaa ngi ci xaal lu mooy xaal bi wàcc na mu të. Ñu daal di koy jàpp, génnee ko foofu, teg ko ci biti. Léegi mu të, lu ne def nañ ko mu të, keneen daanuwaat xaal. Mu mel ni laay laay la laa bim ñu waxoon ci bi ñuy dem, laay laay la laa boobu kon moom lañ fa duggee. Ku nekk naan Allah Allah Allah. Man it ma jaaxle, ma jël sama téléphone daal di koy oo. Bi ma ko oowee jullik timis, bàyyi ngi taxaw, xaw ma da doon julli, xaw ma julliwut, waaye man dégg man nodd julli laa dégg. Dafa décroché téléphone bi di jàng inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu war ruuhu fiha. Mu takkaraar baat bi ba mu paree ne allahu akbar, Fekk Medina ñu ngi julli, Abdourahman Niass moo doon noddu. Abdourahman ne allahu akbar. Man sama téléphone maa ngi ko teg sama nopp. Bàyyi ne sami allahu liman amida. Abdourahman ne rabbana rek ma yuuxu. Mënatuma koo muñ. Dama yuuxu. Nga xam ne kon ñaari jëmm yooyu du ñaar, benn la. Sëñ bi, ñu ngi jéggalu rek. Loolu mooy moom lañ ci mënoon a wax daal.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, Cheikh Babacar. Dafa mel ni question boobu yëngal na sëriñ bi bu baax a baax. Bàyyi kenn du moom, bàyyi kenn du moom. Alhamdulilah, yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla ñu ko yàlla fayal bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax. Cheikh Babacar, gërëm nañ la, sant nañ bu baax a baax. Léegi xanaa ñu jox la rek nga tàggatoo ak waa télé bi. Waaw, gërëm leen, sant, vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Bismillah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax ci lii nga xam ne tey moom la yàlla tuddoon tey ne danañ ko wax ci moom. Waaw, Baye mënuñu yëkkati lu bëri di ko wax ci moom, parce que saay wu ñu buggee tudd ci moom dara rek, dafa am lum ñuy fàttalil. Nit la woon koo xam ne mbëggeel gi mu amoon ci yonent bi dafa jéggi woon dayoo. Baye dafa bëggoon yonent bi lool, bëgg Cheikh Ibrahim Niass ak lépp lu ko nit mun a wax ci alam bi, mën nga ko seedeel bëgg Baye. Dafa bëggoon Baye ba la yonent bi la Bushri waxoon: shaydun daxkuhu tabassamun wal mashu xuwayna wa nawmuhu lixfaau. Yëpp Baye, lépp bépp melo boo xam ne da nga ko daan gis ci Baye Niass rek, mu ngi ci Baye Soxna, ci solin ba, ci doxin wa, ci waxin wa, ci gàmmu gi, ba ci diggante kër gi ak jumaa ji ak mima bi muy gàmmoo. Soo demee Medina Cheikh Ibrahim, noonu la mel. Te lii diggante yii ma lay wax, bàyyi fa dëgg tànkam sampal ko ko. Kon al isaara takfi li man aqalta. Moo tax loolu itam daf ma poussé woon ba xam nga maqamum ruhaniya wax ci dafay rëy. Moo tax daf daan yéeme lool ci Dakar su ma ko daan tudd. Waaye alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillah bi nga xamee ne moom xamal nañu ko, xamal nañu ko ba nga xam ne ñun xam nañ maqaamam ruhaniya, wala bu xam nañ ci lenn ci maqaamam ruhaniya. Loolu ñu ngi koy sante yàlla, di gërëm Maulana Cheikh Baye Baram Soxna. Yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Di nuyu télé bi, di ñaan yàlla, yàlla na dem ba nekk benn monument bu mag fii ci Chine. Ñu ngi ñaan yàlla télé bii yàlla na dem ba nekk benn monument bu mag ci Chine, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax nit ndamoo wut lu dul doomam. Ñun Sénégal lañ am, Sénégal Fatick lañ ci am, Fatick fi ñu dëkk fi lañ am. Kon nag suñ demee ba yàlla dogal tamit ci biir Fatick ci Chine boobu ñu am ci benn télé, dégg nga, muy jóg di xencu, dégg nga, dundi mag ñi. Dëgg dëgg télé boobu ala kulli haal ñaanal na boppam, ndax boroom xam-xam yi dañ ne inda zikri salihina tatanazzalu rahamaat. Ñu baax ñi fu ñu koy waxtaanee rek, yërmande yàlla mu ngi wàcc. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi ziyaara suñu xarit, di la ziyaarawaat beneen yoon, Seydi Mour Thiaré, di ñaanal sëriñ bi yàlla dëgëral taxawaayam, njaboot gi yëpp di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd bokk takkatoo, bokk ndey, bokk baay, te liggéey, waaye itam te dundal xam-xam bi nga xam ne moom la andi, dundal xadra yi, dundal wasifa yi. Loolu ñu ngi koy ñaan yàlla, yàlla na yàlla defal ñu ko ci zahir, defal ñu ko ci baatin. Ki doon waxtaan ak yéen mooy Cheikh Babacar Ndiaye Zakir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala ala allah allahu la ilaha illa allah, allah allah la ilaha illa allah. Ala ala allah allahu la ilaha illa allah, allah allah la ilaha illa allah. Yàlla ne woon baayu ruuhu yi sin la ñuy dajeeg moom. Alhamdulillahi bañ gisee baram soxna. Baay ñëwuloo ba dem ñu door a ñëw, soxna yaa di kéemaan. Ruhul wujud bi lañ doon xaar, baay baram soxna. Abdul ila sirru suun bi mux fiyo la feeñal ni kon mindeefi dem waylun, baay baram soxna. Sewetaasu ruuhu yi baay yaay xalilu rahman, sa xarnu bee sowel jaam ñi, baay baram soxna.
Kanzul Awliya bi Baay Barama moo la jagleel, ki doon nu day niroog kim doon Baay Baram Soxna. Borom tubay kay bu jàngoo sol, bu leen xaccoog baay, Yàlla ko may, nangul leen ko Baay Baram Soxna. Yàlla ne woon bàyyi ruuhu yi siin la ñuy dajeeg moom, alhamdulillahi bañ gisee. Soxna Barahama, baay ñëwuloo ba dem, ñu door a ñëw, soxna yaa di kéemaan, ruul wujud bi lañ doon xaar. Soxna Barahama, Abdul Ilah sirru suun bi mux fi yoo la feeñal ni kon mi ndefi dem waylun. Soxna Barahama, saweta suruhu yi, baay yaay Xalilu Rahman, sa xarnu bee sowel jaam ñi. Soxna Barahama, Kanzul Awliya bi baay Barama moo la jagleel, ki doon nu dey ni rokkim doon. Soxna Barahama, Kanzul Awliya bi baay Barama moo la jagleel, ki doon nu dey ni rokkim doon. Soxna Barahama, borom tubéy kay bu jàngoo sol, bu leen xëccoog moom, Yàlla ko may, nangul leen ko. Soxna Barahama, borom tubéy kay bu jàngoo sol, bu leen xëccoog baay, Yàlla ko may, nangul leen ko. Sidi Barahama, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, haqqa qadri wa miqdaaril azim.